حمدا لمنزل الدنا ودائي ومرسل الشفاء والدواء.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk DTL, seen docteur El Hadji Massamba Diagne di docteuru ndongo yeeg daara yi moo dellu siwaat ngir baaxe leen feebar bi nga xam ne man ngeen ko toppatoo ci koor gi. Tey nag dama leen a indil feebar bu xaw a bari tuuti ci koor gi, muy li ñuy wax estomac. Olof da ko tudde estomac, waaye tubaab mi ngi ko tuddee gastrite, ndax fi nga xam ne fi la lekk di dem ci mbàq gi, foofu la mbir yi nekk. Loolu nag dafay laaj bala ngay dugg ci koor gi nga xam ba xam mbàq moomu nu mu mel, ndax moom mooy xiif, moom mooy jot lekk tamit du ñu dogee. Loolu nag day laaj nga dem ci docteur mu seet la, du fekkee ne am nga ko mu wax la ni ngay def, du fekkee ne amoo ko mu wax la ni ngay def, ndax loolu mooy tax nga xam mën ngaa woor wala mënuloo woor. Li tax doo mën a woor nag ci ko am gastrite wala estomac mooy ngay am ay métit yu tar, métitu biir yu tar, di wàcc wàccu mu bari, léeg-léeg sax doo waccoo gis mu am deret. Kooku moom ku ko gis sa estomac, koor waru la. Ku am estomac bu woyof nag, boo xam ne yaa ngi jël garab, yaa ngi gis sa docteur, kooku moom mën ngaa woor. Ana lan mooy faj mi? Defe naa ñu bari xam nañ ko ci garab yi nga xamee ne doo ko naanee dana tax ba sa acide bi nekk ci biir estomac bi du bari, muy oméprazole wala gastrogène. Loolu docteur yi xam nañ ko, malade yi ñu ci bari xam nañ ñaari garab yooyu. Yooyu mooy li nga xam ne moom lañ koy faje di ko ko dànke. Li nga war a moytu nag mooy garab goo gis naan. Am na garab yoo xam ne day lakk estomac bi, moo tax na ngeen di moytu di jënd garab ci mbedd mi, ndax garab dañ ko war a xam bala nga ko naan, rawatina nag feebaru biir. Jamono bi nga xamee nag ki yor feebar boobu egg na ci dog, war na dogee ndox moo xam ne dafa nugg, warta cëb rek naan ndox mu sedd. Tàndarma it yaakaar naa ne moom tàmm nañ ko, te li ma leen waxoon keroog dafa am potassium, moom it baax na lool ci dog bi. Doo amee lu ñuy wax supp bu woyof tamit nga xam ne weexul, kooku it baax na. Wante na nga moytu nag lekk yi am kaan yi, yi am poobar yi, yi am yenn yi nga xam ne moom la ñuy def ci lekk yi, ak boisson yi nga xam ne dafay nekk boisson gazeuse. Waxoon naa leen ko ci tension, café gi tamit ak ataaya ji mu bañ a bari lool. Ki am feebaru estomac, bu fekkee ne mi ngi xëdd, na xëddee ñam woo xam ne dafay bari ay fibre. Waaw, mu mel ne banaana, man nga jël mburu bu complet, waaye nag na nga éviter nag, na nga moytu nag lépp lu weex ci suba gi, ndax doo ko xëddee rek balaa ngaa dem 10 heures, 11 heures, du moytu rek di nga am biir yu metti. Te di moytu tamit lekk bu bari ba suur. Waaw, ku am estomac day moytu lekk ba suur, ndax loolu da koy indil gàllankoor, ak tamit lu saf xorom ba ëpp. Mbirum naan bi loolu it war na naan lu bari. Bu fekkee ne xëdd nga, na nga naan li nga mën a naan. Doo dogee tamit ngay naan lu toll ci presque bala ngay tëdd 1 litre 500 wala 2 litres. Éviter tamit, dégg nga na, di naan lu bari, ndax doo naanee lu bari biir bi dafay yaaweeku lu trop, te loolu mën na indi gàllankoor tamit. Ki nga xam ne moo am estomac aussi, du reeree ba pare warutoo reer rek tëdd, war nga reer doxantu tuuti, Dégg nga ma, doo ñëwee it mën nga toogaat bañ a tëdd, ndax doo tëddee rek, dégg nga ma, mën na indi ay jafe-jafe tamit noonu. Li ñuy wax xalaat yu bari it, naam jamono neexul, xalaat yu bari na, waaye na ngeen xam ne ñu bare ngi fii di am estomac tey, ay xalaat rek leen ko teg, ndax xalaat day tax ba sa estomac bi di gëq acide boobu, du ko defee nag mu gaañ mbàq gi, dana dem ba def ko góom. Mandarga yi nag ku ko gis, dégg nga ma, ci bis bi nga woor, du boobaa de dog daf lay war. Biir buy metti lool ba tar ci ko am estomac, di wàccu wàccu mu tar boo xam ne léeg-léeg sax nga gis ci deret, doo génnee ci wanag wi, dégg nga ma, ngay génne loo xam ne lu ñuul kukk la ci sa ginnaaw. Loolu it day màndarga yoo xam ne màndarga urgence la, da nga war a lu gën a gaaw nga dem ci hôpital bi la gën a jege. Doo gisee tamit biir bi di mel ne luy lakk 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 lakk, waaw, te mënta taxaw, loolu it day laaj nga dem ci, dégg nga ma, seeti docteur yi. Sama mbokk yi, yaakaar naa ne loolu laa leen indiloon ci estomac, te bari na lool ñoo xam ne am nañ ko, war nañ ko toppatoo bu baax, comme ni ma ko waxee, ci lekk gi, ci naan gi, ci doxantu bi. Waaw, li ci des nag yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñooy jàngale islam dinañ ci indi kàddu. Seen xarit, seen docteur ndongo yeeg daara yi, El Hadj Massamba Diagne, fii ci Touba Aliya, mu doon waxtaan ak yéen. Ndogu jàmm.
ولا لوساب سوي العلاء ما تاجس الأسقام للسفاء.